Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales, dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp, Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Di wax ni kon ñu jox Serigne Abdoul Malick Niass, di doomi Baye Niass, bàyyi ko ca Kaolack. Moom nag mi ngi wax ci turu këri diine yi ak association islamique yi. Sëñ Abdoul Malick, tafaddal mashkur.
Sëñ Abdou Malick jàmbaar, moom it di woote at mu nekk lu mel nii, prix international Cheikh al Islam. Bismillah. Sëñ Moussa Diatara am na soxna soo xam ni kenn moo dox digganteem ak sëñ Tuubaa, yónnee na ko 30 junne, nee na bëggul ñu tudd turam, waaye ñu xam ni soxna si bu fekkee mi ngi seetaan, ñu xam ni loolu yegsi na. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kenn dox digganteem ak sëñ Tuubaa, te waajuram woowu nekkoon na sax sëñ Tuubaa fam. Kon nag sëñ Abdou Malick, bismillah, dafa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke Xaadim Rasul. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbooleem njabooti Cheikh al Xadim Cheikh Ahmed Bamba, di nuyu mbooleem ñi dëkkee Touba, di barab bu sell bi te barke te Yàlla tànn ko. Su ma leen nuyoo, nuyu mbooleem gan yi nga xam ne jóge nañ ci barab yu fasantikoo ci biir ak ci biti réew mi, di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel képp ku fi teew ci jotaay bi nga xam ne jotaay xiw la, ndax jotaay alquran la, jotaay wëttu alquran la, jotaay teral jàngkati alquran yi lañ. Yàlla wax ci alquran: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Ñun Yàlla ñoo wàcce alquran, ñun Yàlla ñoo koy wattu. Jotaay bii jotaay la ci façon yi wottin alquran bi nga xam ne Yàlla wax na ne moom moo ko garanti. Alquran ji bi ko Yàlla di wàcc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk na mënta bind, mënta liir, waaye Yàlla boole ko ay saxaaba yoo xam ne ay bindkat lañ, ñi nekk di bind alquran ci ay der, ci ay yax, ba wattu ko. Wattu googu noonu nag moom moo continuer ñëw. Tey ñi am mbégte ñëw ci prix Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya li xifdi wa tajwid al quran al karim, muy prix boo xam ne buñ ko tuddee Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, juumuñ ci jox ko tur woowu, ndax moo waxoon: ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Moo waxoon tamit ne: allamani arrahmanu fi safina bi annani xaadimu dil madina. Comme nag Yàlla xamal na ko ca bato ba ne ko yow yaay jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, képp ku nekk jëwriñam da nga ittewoo alquran karim, mu ittewoo alquran karim, dundal ko, jàng ko, mën ko, jàngale ko, yar ci ay nit ñooñu di ci yare. Ba tey jii ñi ngi amal prix Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya li xifd wa tajwid al quran karim fii ci Touba ci jamono Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke, xafidahu llahu wa ayadahu wa nasara. Maa ngi ñëw teew ci turu alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi ibni Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne moom laa wuutu tamit délégation bi nga xam ne wuutu tamit commission bi nga xam ne ñoom ñoo jiite prix Cheikh Ibrahim Niass ad-dawliya li hifz wa tajwid al-Quran karim. Di am mbégte ci ñaari prix yii, di am mbégte ci mbooleem prix yi nga xam ne ci alquran la aju, ndax liñ ci namm mooy yëkkati alquran, liñ ci namm mooy def alquran ci dënn xale yi, liñ ci namm mooy alquran di sax, ñi du koy wëttu comme ni ko Yàlla garanté ba keroog Yàlla di taxawal bés pénc. Ñi ngi gërëm commission bi nga xam ne ñoom ñoo jiite prix bii. Suñu tuddee Cheikh Xabbaan, doomi Cheikh Mouhamadul Fadil, doomi Cheikh al Khadim, tudd nañ ñëpp, wante tamit danañ tudd Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Mourtada, Cheikh Abdul Qadir ibn Cheikh al Khadim. Waaye tamit suñ leen tuddee, danañ tudd commission bi nga xam ne ñoom ñoo amee organisation bi, di tudd Serigne Djili ak Nasruddin, suñu xarit, suñu wóllëree, loo xam ne ba ñu Yàlla booleeg léegi ëpp na 25 at, te lépp mi ngi rafet. Di nuyu tamit suñu xarit Cheikh Awa Balla Mbacke AIS, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi teew fii, di leen jotali nuyoo sëriñ bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla saxal lii, te di tàllal suñu loxo ñun ñi nga xam ne ñoo jiite prix Cheikh Ibrahim Alquran Karim, di koy teg ci seen loxo pour ñu ànd liggéey prix yi nga xam ne suñu ay kilifa lañ ko tuddee, ñu sottiwante ci xalaat, ñu dimbalante ci, ñu demlante ci, ba nga xam ne alquran moom mooy ki gagné, alquran moom mooy ki yëkkatiku. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Malik ci kàddu yu am solo yooyu. Ngir njëkkante ak waxtu wi, kon dañuy dugal mbokk mi nga xam ni moo bàyyi ko ci Mauritanie, mu ubbil Serigne Xaban Mbacke Cheikh Mouhamadou Fadel. Kon Cheikh Abdoul Hamid.
Nan ko sargal, mbokk yi, nan ko sargal Mauritanie.
Ngir jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.